For those of you that can't watch me anymore or can't see my lives anymore, just know that you're blocked. Man, soo nekkee suma page bi, doo comment, doo like, doo share, subscribe loo YouTube, yokkuloo dara ci suma page bi, you have to go. That's how I work. You cannot be my friend just because you want to stalk me. No. Da ngeen di tapoter nag, tapoter leen mu neex, tapoter leen mu neex. Doo leen tapoter. Waaw, nii la, da ngeen di tapoter. Ku nuyoo? Njaay Njaay, ça va? Lu xew, lu xew? Kanay reewantu? Ma génn social media bi couple of days rek, am ay jeeg yu réew yu ñëw di loo leen di wax. E naa leen news de soo leen réglé wul. Waaye yow, ma ne ko wa, yéen koo leen yeb? Waaw, tapoter baax na ci. Nii la, da ngeen di taap. Waaw, lii daf ciy baax, dafay yokk. Ah, xam nga am naa fit sax, waaye dafay tax ma gën a mën a ruux gaynde. Lu ma dugal yéen a ma ci dugal, yéen ñii, yéen ay waaba jiiba. Na ngeen def nag, yéen a ngi ci jàmm. When the cards were, the mouse will play. So may si dem leen toog, seen boss ñëw na. Nee naa leen kuy reewantu ci Facebook bi dama fi géej. Waaw waaw, waaye bu ma ñëwee rek ngeen toog, da ngeen di dal, dem leen ngeen toog. Mbaa yéen a ngi préparé Wednesday? His Excellency, Son Excellence, President Adama Barrow, the only president of the Gambia and the only president to be for 2026, is coming back home. It's the welcoming on Wednesday. So get ready. Ngeen gis ma in ma sax dama waroon a ñëw caaya. Su ma defoon caaya ak tiisaat bile def ci tengaado. Oh, affaire bu garaaway nii. Suba ma uti ku ma ñawal caaya. Su ko defee naan daqaara saf ak netetu, kaani saful dara. Ah, ana Family Guy? I'm tired. Anywho, how are you guys? Hope ne yéen a ngi fine. Maa ngi ci jàmm, boo leen nekkee ci jàmm. Yal na jàmm ji yokku. Yàlla musal ñu dëmma yeeg nooxoor yeeg caga jeeg kamambe yi nekk ci social media bi di make seen boppa so important when they're not. So, as I say, àllarba inshallah, which is Wednesday, mercredi in French, si la Son Excellence teeroom bi, Président Adama Barrow. Waaw waaw, inshallah, Yàlla bu doma lekk Yàlla, ñun ñëpp fa la ñoo dem. Wednesday dinaa wax a wax a wax a wax a wax ba xotteeku. Laay di la te tailleur duma ñaw. Lii de laa nar war Wednesday, wax a wax a wax. Léegi nag, yéen ñi nga xam ne da ngeen gaaw a mer wala da ngeen gaaw a tiit, seen fit yi du dee toog, bu leen dugga social media on Wednesday, parce que waaw waaw, dina xumbate dagan. Dina mel ni ba ngóor jaayee mbaam ma ne noppay du dem. Yee, dina bari bruit, coow li dina bari, nit ñi dinañ bari, te ñëpp ay Gambien sax. Ñun duñ luye nit, duñ àbbi ay seys, duñ wàlli yaani sabar, ndax mat nañ li ñu doon. Anywho, dama duggoon sànqa nii rek, maa ngi browse rek, ma gis Peter Griffin mu naan ñoom seen movement bi, inshallah, 2026, Kenn mënu leen a stop, ñoom dañoo win. Ma ne ko Dinding, mu ne Dinding sii, toogal te nga noppi. Ñun gis nañ ñu la daaxoon bàkku, te bañ leen winee fajar lañ jóg daw Pipeline. Soo demal nga toog, go home, nga dem jàng alifun baa ba nga mokkal. Yow eggaguloo jiimun haa un, nga ñëw fii di ñu make noise naan waaw, movement bi. Ban movement? Yam Jallow, ban movement? Yéen muufu leen bay am movement. Yéen waaw, movement bi kenn mënu ko stop. Ma ne ko Peter Griffin, toogalati nga bàyyi wax, bàyyil kebetu. Xale nga, xale bu xamul dara dafa ragal. And the funny thing is, people have been calling, people ñoo xamante ni dañ ma gëj a call for so long, and all of a sudden, because gis naa ne ñooñu ñu ngi hype grandpa na, naka la, Peter Griffin. All of a sudden they call me, "Amina, dañ la gëj a gis, ñu ne xaaral ñu call rek seet la, hope na yaa ngi ok." Rek daa man nag suma xel mi dafa am mbalax. Xel mi ma am day mbalax. Waaye yow temps yi ci politique bi laa nekk ba taluma dara, lekkuma, naanuma, sànqa laa dugga sangu. Gis nga su ma jógee ci lii bi, xam nga man duma lekk after 6 o'clock, duma lekk. Bi maa ñëw laa jëndaale suma gerte xaaraan, waaw, raxas ba mu set, yéey ci lu am jom, sangu ba set, maa ngi nii suma digg laal di leen wax ne maa ngi ci politique bi bien bon nag. Waaye Peter Griffin laa dégg mu ne ñoom seen movement bi kenn du leen stop. Peter, let me tell you something, or let me tell you a thing or two. Gis nga, bàkku mbor la jig, te buy dugg ci làmba gi rek lay bàkku, buy ñibbi dootu tala bàkku, benn ñu daan ko wala mu daanu. Te yow li ma gis ci sa affaire yëpp, da ngay daanu ba xalangu, ba ku ànd ak yow xalangu ànd ak yow. Dama la wax nag benn wax boo xam ne dangay gune rek moo tax xamuloo li ma la wax. Waaye bu doon dégg nga li ma la wax wala dégg nga daaj dëggantaan, dangay laajte lu tax ma wax la li ma la wax. Dama ne la nga dem laajte ji oncle 263. Boo laajoon brother 263, ni kon mu xelal la. Yow fi nga jëm baaxul. Woo, te yax nga korget yu xotteeku sax. Fi nga jëm baaxul, ndax jamono yi ñu toll ci guddi yii, yéen ñëpp a bugg a nekk président, waaye benn président rek a am, mooy Son Excellence Président Adama Barrow. Te gis nga, bu soobee Yàlla, 2026, xam nga dooroon na ay nit ngeen eewu fajar daw di koolante. Waa anene Sierra Leone nga jëm de. Ma ne ko Sierra Leone nga jëm de. Xam nga last election bi, président Adama Barrow dóor na woon nañ ay nit ñu eewu suba teel ooyante di daw, xamuñ fan lañ tasee. Waaye gis ngeen 2026 bi, Adama Barrow, parce que yéen bu leen fàtte nag karta yi, three quarter yi yëpp président Adama Barrow moo ko moom. Yéen quarter bi ngeen di xëccoo dafa nekk yéen, Peter Griffin, Grandpa na Pipeline, Papa na 263. Foog naa yéen rek la di kële na la ñoom, naka la tuwaati, Mama na Koset, ñoom xalaatu ñoo win. Ñoom foog naa dañ bokk ci bës bi rek, ndax dañ am 2 millions yu doyewu dara. Comme moom mu ne bu doon 10 billion la sax mu rëkka dëkk bi. Ma ne ko dañ koy seet. Li ma am pour wax leen daal ne boo leen ma gëjee gis, feebaruma, dofuma, katakay ndewuma, rakkaajooguma. Maa ngi ci politique bi, taluma dara. Dama doon assemble suma gaay, maanaam assemble leen. Tay français laay làkk nag, dama ko dégg, ma ñàkk sama ndey. Waa assemble sama gaay, ndax dama soxla juróomi car rapide yoo xam ne moom mooy dem ca teeru ba ca His Excellence. Nee naa leen lii politique géemi cagala te yéen munu leen. Foo leen ma jiitu, bu ma ñëwee ñu jox ma ko. Yéen fu ma leen jiitu amu leen fa place. Yéen foo leen ma jiitu ma yàq ko. Temps yi maa ngi ci politique bu mel ni jàmm. Dajale xale yi. Gis nga Modou Saba lim dee wax hashtag the youths are happy. Dëgg dëgg, the youths are happy. Balaa nga koo xam nga toog ci ruxa ak youths si. Yéen nag li ma ci jaaxal si yéen mooy yéen, this movement bi ngeen ne kenn du leen tere dem, yéen doo leen dem, yéen Joshua ngeen di em. Seen movement bi, xam nga lu ma ci gis? Dañ leen lekkookaay lañ leen def parce que da ngeen ees. Te Gambia, one thing about them mooy ku fi ñëw ees ñu mbaama la lekka li nga yor, élection de ñu dem sànnil keneen di la xool nii.
Mel ni dooma yu jafur, mënuloo ci ñoom ñaari salaamaaleykum. Loo gaaw gaaw, jeeg yu des fare di nekk Gambia lekka la. Soo dama bëgg ngeen dem toog. Mouvement ngeen tudda, xaw ma movement, da ngeen di move wala da ngeen di freeze, yéen a xam. Waaye yéen 2026 du seen year te doo leen ko win. Maa leen wax lii, binda leen ko feena denca, ndax di ngeen ko niit di ko riit te doo leen jooy. Mu ne ñoom, Peter Griffin mu ne 2026 seen bos la. Dara mu ne kenn munta tax, waxut Yàlla de, mu ne mbindeef ci kaw suuf munta tax ba ñoom movement bi du win 2026. My brother, I say you don't sabi my English properly because me, the English wey I speak, even me myself, I don't understand. But let me just brief you small o. If you know politics, if at all, at all, at all, at all, at all, at all, you know politics, you go pull out before 2026. Because the way wey I say things now, you'll not be in KMC o, and you still go lose election. So na double wahala you dey get. Peter Griffin, listen to me. I've been around the blocks few times. Me, I am old, I am telling you. Stop this baku baku that you're bringing in this game of politics. You cannot and will not ever, ever, never, ever win a presidential seat in the Gambia. Nga ne nag benn, nga ne nit kuy dunda mënu la koo, mënu leen a stop seen movement bi, da ngeen di win. Gis ngeen lu mu leen jaral ba ngeen bàkku, mu jaral ñu lu ko raw ba mu tax ñu taxaw ne du fi am. Lu mu leen jaral ci bàkku rek ngeen ne da ngeen di win, mu jaral ñu ñun, especially ñun ñu juddoo KMC yaroo fi, mu jaral ñu lu mel ni ñun wàllu yaan si wuñ KMC. Ñun baagu paaguñ ay wëlis indiwaale ay mboot ak si ndax ñëw toxu si. Déedéet, ñun fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ fekk baax. KMC bi nekk, lum la jaral pour nga taxaw fugga sa dina, mu jaral ñu taxaw tàppa suñuy pooj ne la du fi am. Rekkante ngaana nag moom mi danga ko fanaanoo. Dangay gudda te xamuloo politique, nga fekk ñu ci game bi, ñu gën la cee yàgg, daxalaa wax, daxalaa politique. Amuñ ñaari salaamaaleykum, ñun suñ géntee sax ñu tàggee ñu. Dara amuñ ko pour offer nit ñi, waaye when we speak, they listen. Munu leen a jënd xoli nit ñi. Wax nañ Gambien si ne kuñ si jox xaalis jëlal, kuñ si jëndal, kuñ si jox saako maalo toggal lekk ak sa njaboot. Comme election day, demal sànni président Adama Barrow, parce que ki nga xam ne toogagut jël sa xaalis naan la du sa xaalis, xaalisi tubaab yi la, kooku bu toogee doo ŋaang. Te gis nga lii ma gis nii muy raam nii ca ñag, fi mu nekk jëmut ca ñag ba de, mu ngi ci digg saali ferenklaayu. Soo leen dof dofloo wala ngeen di naïf naïflu ba ngeen jox Peter Griffin mii seen karta, gis naa ne nag am na jeeg ju ko toppa. Waaye noonu la, noonu la sikki ma lakkandoo di sikki ma lakkandoo, foog ngeen toppa ko. Lu tax ba doo leen ko toppa? Di ngeen ko toppa. Comme easy money la. Man nag ñi ma géjoon a call yëpp di ma call, man I've been surprised that days yi dama jékki-jékki gis number boo xam ne like a year or more call loo ma, nga jékki-jékki, "Hi Amina, Amina, na nga def? Dama la géej a gis, hope ne yaa ngi ok, waaye dara jotu la." Ma ne déedéet, dara jotaguma de. Xam naa nag dina ma jot fan yi, parce que li ma leer ba leer mooy Wednesday dinaa génn wax ba xob ñu xoppa ma ndox, ma jug caapa nit mbéj, continuer waat suma yuuxu yi. Ndax yéen xam ngeen ma ci welcome, man dama dee welcome 24 hours, duma nelaw. So ñooñu dañ ma dee call, ma xam straight contact bi fan la jógee. Waaye don't worry about me, guys. Man neelaan ciment laa, benn yoon laay tooy. Man munu leen maa jënda, no amount of money. Look, me, my support is not about the money. It's really not about the money. Su fekkoon ne money bi rek la, kon génn naa ci Barrow démb tey doog a ñëw. Waaye man damay gor. Bu ma nee fii laay dee, na la óor ne ëllëg ñëw leen jaale si ma. Loolu la ñoo xaar, Pa Modou, loolu la ñoo xaar seet. Man damay gor.
Man rus naa wax ne nii ba ñëpp xam na ni ma ëlbatiku dem taxaw beneen boor di wax lan. Man munuma ko. Moo tax su ma gisee face si jógee UDP jàll ci fence bi di throw UDP shades, dama naan, ah, Waalo tey la aay, waaye réew la woon. Te ngeen naa delloo buy ca mboy mboy ga na rafet. Commission bi nag mu ngi fi, demagut fenn. Soo leen ñaawee ci xare bi léegi, xaw ma foo leen jëm. Political parties yi bari nañ de, 13 or more. Te all these people, most of them liggéey lañ bugga. They will be going to the president. Dañoo dem join NPP. Yéen, you know that. The only three people ñoo xam ne dañ ñëkk rus nañoo dem parce que dañ ko xamul lu ñoo wax seen ndaje mi, mooy grandpa na Pipeline, Papa na 263 ak Peter Griffin. Peter Griffin moom, papaam nee na or na ko moom, papaam moom nee na dafa bettu torop. Peter fi mu nekk nii diggante cuku ak cak la nekk, ndax karta yuñ am ñoom ñettaa koo séddoo. Carte président Adama Barrow dara du si wàññeeku, bu yokkuwut du wàññeeku. Lam winee woon dafa yokku waaye du wàññeeku. Démba laay wër di wër di wër ba ci yaaga. Xam nga dafa am benn jigéen bu nekk si suma benn si suma groupe bi, parce que temps yi dama bëri groupe nag. Non, maa mun maa ëpp doole. Temps yi dama bëri groupe. Léegi jigéen bi dañ ko dugal am, foog naa ñoom Mamaana Koset ñoo fa jaar, jox ko 1000 dalasi rek mu dugga si groupe bi. Waaw, dama waxoon ne dama bokk si groupe bi, waaye léegi dafa am lu xew, dama bugg a toog tuuti ma xalaat ko ba pare. I was sleeping, I couldn't hear her nonsense. Imagine me wey dey sleep, people be calling me left, right, because when I dey sleep, I don't turn my phone to aeroplane mode. So aeroplane mode boobu bu ma ko toonee ma eewu di, I have 16 missed calls. I'm like, "Chai, who die again?" But it wasn't death oh, it was emergency. So I call back. One of them called me seven times. So I called that one first. So he says, "Amina, xanaa yow yëgoo li xew, yëguloo kii lim bàyyi si lii bi?" Mu ne moom dafa bëgg ñu bàyyi ko tuuti, génneegum nombaam bi si groupe bi, dina ko xalaat. Ok, me wey no get sense, me wey dey kolo, I come reply am. Na ngeen def, naka suba si, yéen a si jaama? Diw sàngam, yow laa gis nga groupe bi, kenn forcé wu la, téyuñ sa loxo indil la ko, sa nomba yaa ko moom. Comme da nga waxoon ñu dugal la, léegi da nga bugg a génn, génneel sa boppa, just exital sa boppa si groupe bi, then you'll be fine. Te gis nga ay dem toog xalaat ko, ñun ñëwuñ fii pour xalaat. Groupe bi Adama Barrow la, dañoo nekk ay groupe pour jàppale président Adama Barrow. Su la neexee nga toog, mënuloo ko nga cottu ca xaj. Hey, I don't do wahala. Now she come call me. "Salaamaaleykum, Amina, na nga def? Amina, man tey danga ma teg gàcce." I'm like, "Who die? Why you crying on my early morning so now? Wetin?" "Waaw, xam nga ni nga ma tontoo, ni nga ma tontoo ba pare danga ci boole saaga. Man sax dama ci rus." I created my group. I don't know you, you don't know me. You call and say, "Dugal leen ma si groupe bi." Now you want to xalaat. Fuck off, my sister. We're not going to beg anybody. I leave it to that. Oh, she cry, she cry. And then her husband, who is in the group, called me. "Amina, Amina, na nga def, yaa ngi kër?" I said, "Yes." He came for ataya. We ataya, naan first, naan second, and he's like, "Gars yi ñoo fa ñëwoon, xam nga ñu jox ko xaalis, xam naa looloo tax. Ana Awa yaay, nuyu na la. Xam naa looloo tax, waaye man de loo leen xewal yëgal ma." Moom su buggee xalaat, waaye loo leen xew yëgal ma, waaye bul ko wax ne maa la wax ne dañ ko jox xaalis. Te gis ngeen jigéen ñi, ñun ñi sëy nii, nañ leen bàyyi di duulal suñ jëkkër yi. Fii ku fi duulal sa jëkkër, su yaakaaree dara wàccal. Góor ñaa daxa fembere fop. Góor ñi ay yembere lañ, dañuy seen ni tame. So tey si ngoon maa ngi naan ataaya rek, boori 6, after 6 yooyu, and then she call, "Hello, sister Amina, na nga def? Yaa ngi ok? Naka xale yi?" I'm like, "Kii kan la? Hay, man la, xamewuloo ma suma?" I said, "Nope, duma machine, I'm not computer, I'm not very good at remembering or recognizing people voice. Lan mooy problème bi?" "Hee, Amina, yow de dafa mel ni yaa ngi ma mere ba tey de." Double mind, man duma dee dugg, Awa yaay, man dugguma ci da politique bi. Dangaa ñëw ak 100% clear mind, ñu dugga ci.
Parce que caaxaanuma, foyewuma ko. Man gis nga, dafa am ñoo xam ne dama leen bugg a tiiñal, teg leen gàcce, ba tax na defuma daray fo. Jeena ba xame wala duma computer, I cannot memorize your voice or whatever. Mu ne ma, "Hay de, Amina, yow nag yaa ngi ma mere ba tey." Ma ne ko, "Déedéet, si loo nekk?" Ma ne ko, "Ah, nuyoo bi bari na, lan laati?" "Déedéet, make up naa suma mind sax, li nga wax dëgg la de, kuñ jox xaalis lekkal de. Man kay dama doon xalaat ndax du ci am police." Ma ne ko, "Élection ak police, lekkal ba suur, buñ la ooyee police nga ñëw ooma witness, ñu ànda dem." Waa dugalaat leen ma si groupe. Amina, that's the way she was like, "Amina, yow te nga utal ma T-shirt, utal ma T-shirt, dégg nga, maa ko sol di dem marché sax, nit ñi gën maa gis." Ma ne, ah, waaye xam nga ne foog nga vulgaire ci politique bi. Nii la nag, waaye gis ngeen, moo tax ma ne leen, Gambien si, bu leen dof. Politique géemi caga la. Bu leen nit ñi di jaay am xaalis, won leen ne yéen da ngeen soxla xaalis bi. Ku leen jox xaalis, lekka leen. Bu elect voting jotee, dem leen ngeen votal Son Excellence. Xoolal, kam-kamaj moo gën kamaj. Kii di xuy-xuy nii moo ma gënal ku ne kamaj, no electricity, no courant, no ndox, no dara. Ñii ma gis nii groupe ñii groupe boo taxaw nii rond-point jaaxle, ku nekk taxaw. Doyuñ ma. Yow 3 million euro lañ la jox, nga ne ko feef toog te nekkaguloo président. Waaye yow buñ la joxee 1 billion nag, fuñ jëm? Xam nga mënuloo digle cangaay te doo sangu. Man Peter Griffin mënut maa preach because xam nga lan la, I'm not buying what he's saying. I cannot be buying it. And then come to Grandpa na Pipeline. Grandpa, lan la ñu mun a wax loo xam ne waxuñu ko woon elections before? The 65 election he's lost. Papa, gisal Grandpa na Pipeline, 65 years of voting mu ngee lose. So lan la ñu mun a wax loo xam ne waxuñu ko woon ba tax ñu war koo believe ne this time is different? Gis ngeen, bu leen nangoo ku foye seen xel yi, ñu xel njëriñut lu mooy xalaat. Fii ku wéet rek yedda sa boppa, ku ñun ñoo gën a xam suñ boppa nit ñi ñoo duulal. So let's use our brains for once. Lan la démba ñëwal. Man de taayi man damay ngoyaalu rek, damay eewu suba daal. Lu suma jëkkër bañ laa dee def, tooga ñaari soos, dama tooga ñaari soos, ñetti soos ñuus ci fridge bi. Xëy suba sangu ba set. Mister, I am going de, me, I am trying to win the elections. You will be here, thy kingdom come. But election is once every 5 years. So please, let me be moving. Léegi su ma leete eew sax, moom moo ma dee ee. Waaye doo jóg nag nga dem, sa gars yi dinañ la xaar de. Aw ma jot. Maa ngi ci yëfi T-shirts, maa ngi ci yëfi aso bi, maa ngi lijjanti ay moto pour suma gars yi, suma compagnie. Dama am compagnie ba am ay compagnie Babylon. Waaw, waaw, Babylon yëpp dama fa am ay. Yéen man foyuma. Peter Griffin lu mu ko jaral ba mu bàkku tey ci social media bi, tey laa gën a dëggal nag ne dëgga dëgga lu mu la jaral ba nga fogga sa dënna, jaral na ma ko ba ma tàppa sumay pooj, ma nit ne dinañ win. Nañ ci dem, nga am xaalis, am say moto di maye, jënd moto di maye, di jël si suñ xaalis bi di jënd moto, di def lu la saf. Ma amee suma làmmiñ di ko def mu mel ni soroor ga ca Màkka ak Medine. Ndax soroor ga sa Màkka ak Medine, buñ nee Allahu akbar, ñëpp noppi. Ni nga ko caa juloole ko maa. Yéen nekku leen débat pour NPP. Yéen mënu leen a, nekku leen a threat to the president. All you opposition parties nag, amul kenn si yéen opposition si koo xam ne is a threat to the president. Because yéen ñette yéen a bokk a groupe. Te yéen a bokk ñi leen di support. So yéen, yéen ay get affected, not the president. Doo leen ko move, dina nelaw ba xandoor, eewu dem vote ba pare, comme 8 o'clock ngeen commencé di koolante di seet. Lii du mayoral. Gambie yëpp ay fogg seen dënna. Nga xam ne ñaara mun kenn tu ñett du bëre. Xam nga wax ji sax tàmbaleegul. Man su ma demee bay bugg a wax, dafa am foo xam ne dama fa am boundaries.
Waaye nee naa leen, loo leen wax ci social media bi boobu pour Gambien si yëpp déglu, boobu bu ma ñëwee dama leen di wecci. Su dee rusu tàggee du rus. Lum leen jaral pour ngeen taxaw ne da ngeen di nelawee boti Gambien si nga xamante ni ñaa yelewuñ ba tey si yëfi élection wala seen affaire. Man yéen foo leen dem ma dem fa. Awma xaalis de, xaraam ni koy naan sàngara, waaye Yàlla suturaal na ma ba nit ñi xam nañ ma xam boo xam ne munumaa romba benn kër ñaar te waxuñ Amina. Te fu ma dem moo salaamaaleykum, mbaa yéen a ngi pareel 2026? Nga ne ma, ah, waaye xam nga Adama Barrow, ma la mu ngoog, lii laa bëggoon, xaaral ma toog ñu waxtaan. Diw ba ca lii, lii la fi def, kële lii la fi def, kële lële la fa wax. Yéen foo leen jublu ma yàq fa. Yéen foo leen jublu bu ma ko ma xam, ngeen xam ko, xamu leen ko, maa leen koy yàqal. Wax leen nag lu leen neex, ànd leen a meek, ànd leen a whoever you guys want to ànd with, Glenn Quagmire and the rest. Waaye dama ne 2026 bii junjung yaay rëkka, ñu delloo buy ca mboy mboy ga, delloo président. Yéen nag dafa mel ni yéen noppa yu tax yi ngeen dee ngeen ma dee jox, waaye su ma waxee war ngeen di ma déglu. Métti waayi Gambie du président Adama Barrow, ñun Gambien si ñoo ko méttital. Suñ toogee ba green pepper nga xam ne fii lañ koo jiyee fii Gambia, ñuy jaayee benn green pepper 20 dalasi, benn bu sew boo xam ne xëy na sa paxi bakken bi. Jaba jambo di ko jaayee benn 10 dalasi. Di wàññi saami bisaab yoo xam ne fii lañ ko dee defaree, fii lañ ko dee béyee. Di wàññi ay naana yoo xam ne important nu sax si nit ñi. Kon imagine li ngeen xam ne da ngeen ko import, loolu ñaata la leen war a cost? Lamin, thank you. Imagine loolu nan leen war a cost. Su fekkee ne Gambie ñun amuñ anything pour ñu producer suñ boppa loo xam ne dañ ko wàññi. Yéen ñiy wax ne waa président Adama Barrow dafa tax dëkk bi métti, yéen ñiy béy yii soo leen ko yombaloon pour Gambien si mu yomba, waaye instead you guys are making lot of money out of nothing. Ay ñax, ay green pepper, ay nonsense. Léegi lan ngeen expect ne loolu lu tax dëkk bi du seer? Ñun mënuñoo defaral suñ boppa dara. Yéen da ngeen foog ne président rek mooy développe dëkk. Ana ñun amuñ ñaari tànka, ñaari loxo ak ñaari bët? Fan lañu tubaab yi gënee? Tubaab yi amuñ ñaari boppa. Waaye ñun everything dañ ko depend si tubaab yi, lu nekk, our lifestyle, our way of eating, our way of sanse, everything, even the way we speak. Yaa ngi gis léegi-léegi da ngaa gis romba dégg nga hello, asalaamaaleykum, mel ni ku seere. We want to belong so much to the extent ñun dañ fàtte ñun ñooy kan ak fan lañ jógee. Yet ngeen ne Gambia dafa war a cheap, Gambia dafa war a easy. Tey ngeen di toog di wax métti waaye Gambia. Gambia gënoon naa métti, ku sa jëkkër liggéey du ñibbisi. Ngeen ne President Adama Barrow develop. Okay, let me agree with you guys ne President Adama Barrow develop. I'm giving you the, ori Madia, the benefits of the doubt. I am giving you the benefit of doubt. Léegi President Adama Barrow liggéey, fine. How long has the president been here? President Adama Barrow, how long has he been the president of the Gambia? Less than 10 years. How long was Sir Dawda, a former president, ndom si Yàlla si Sir Dawda Kairaba Jawara, been a president? 33 years. Jammeh, 22. Yéen time boobu yëpp 55 years, waxu leen ne Gambia mel ni China or Dubai. Ngeen bugg a within 10 years of him being the president mu change Gambia to Saudi Arabia. Xanaa ñun sometimes ñun, xanaa ñun suñ xel yi lañ dee foyee. Doo leen bàyyi ñu bugga luñ war, bugga lu neex nit ñi ba jël ay fen di ko politique. Vegetable seer bi mu seer Gambia tey la marché Santhiaba laa jëndee benn jaba jambo 10 dalasi. 33 and 22, 55 years Gambia muufut, mu ngi woon on a standstill. Tey ngeen taxaw ngeen ne within 10 years President Adama Barrow dafa def lu 55 years defut.
Nit ki nag, gis nga, tubaab, loo ko bañ, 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 nangul ko xeesaayam. Président Adama Barrow jàmbaar la. Benn nonsense si ngeen nekkee social media, saaga yeeg di ko wax seen bloody fool yi. Yéen li ngeen ko wax, Yaya Jammeh nekk na fi, kan si yéen moo ñeme ñoo ñu jël Yaya Jammeh di ko dagal ay saaga ndey ak baay? Kan si yéen moo ñeme ñoo ñu toog di wax ay nonsense about him or his family? Waaye tey yéen a ngi ko wax ci président Adama Barrow and none of you get arrested. Amul kenn si yéen ku ñoo call di la woon si garbage yi ngeen dee olta. Seen jëkkër yaa ngi liggéey di ñibbisi. Tëj lu wut leen, rey lu wut leen. Da ngeen bëgg na bi fi Sir Dawda nekkee reyante amut fi woon. Da ngeen bëgg na bi fi Jammeh nekkee reyante amut fi woon. Ana jigéen bi tuuroon jëkkëram diwlin te Ami Jammeh la woon ba Jammeh tëj ko? Ana ñi daan reyante fii yëpp? Gis ngeen, politique leen te ngeen bàyyi naa feexa. Gis naa nag Papa Naar 263, yow sa politique yëpp, you're not trying to get the Gambians to understand your point of view. All you keep doing is having a dig at the president. That's all you keep doing. Waaw, Adama Barrow su leen waxee ne gis na jox nañ ko lii, doo leen come up with your own agenda instead of ngeen bàyyi Adama Barrow, Adama Barrow. Adama Barrow raw na leen ndax lim bugga loolu ngeen am, yim am loolu ngeen bugga yéen. So why can't you guys do something? Ngeen wax nit ñi language that boo xamante ni the Gambians will understand at least, rather than Adama Barrow lekk na fii, génne na 63 million, génne na, def na ko lii, def na ko lële. You guys are like a broken record. Ñëw leen ak seen own ideas yoo xam ne am nañ si interest. Waaye even Peter Griffin léegi moom it mu ne jonge na woo yaay, mu ngaa jaay jonge bu forox. Waaw, kenn duñu téye, nit mu ñu ñoo téye. Movement bi dafa dem, movement bi def fi ngeen muufee fa ngeen di stiifee. Yéen di ngeen tàllal ba caaka wala doo leen romba caaka. Yéen foo leen di dem? 100% la, 75 bi Adama Barrow moo ko moom, 25 bi ngeen di séddoo. Li laay war a suulu lay doon nag 25 bi, parce que bu leen fàtte ne ay independent dina am. So yéen min ngeen 3 ak 2, Papa Na 263 ak Grand Pana, ñoom xam nañ about 4 ak 7 bu baax. Bu leen kenn nax. Gambien si, eewu leen. Ñii ñëpp, ñoom ñëpp a ci am. Ñii dañ naxari deret, ñii dañ yara deku, ñii dañ siinaayl, ñii xamuñ sax li ñoo wax. Boo leen déggee seen wax yii, ma ne ko ku dégg coow la ca marché ba tax nga dem ne nag ngay fay njëgam, police la faa jëlee. Bu leen déglu ñii. Gis naa waa groupe bale de Mamana Koset ak kim àndal, président candidate am bi, presidential candidate bi, de Suso guy, mu ne dem nañ seeti Grand Pana Pipeline. Oh yaay, waaw, this was just to check on him. Loo leen koy check? Yéen boo leen jaaxle ba lu tax ku jaaxle rek dem ci Grand Pana Pipeline. Grand Pana Pipeline moo leen gën a jaaxle, parce que moom bu jaaxlee ci tubaab bi la jëm, American Embassy la dee dem toog. Xam nga taliba dox digganteem ak këram. Yéen soo leen jaaxlee dem këram. Gis naa ko démb muy génn ci moto di dangal, sol xaftaanam bu rafet, macha Allah, génn ñu ko jox loxo parce que dox sax Grand Pana munatu ko. Yéen da ngeen foog ne mun ngeen maa saaga ba ma arrêté su ma bëggee wax. Man sometimes ay du ma dee mën a understand sax yéen Gambien si, yéen dafa mel ni xamu leen ma. Nee naa leen man munu leen maa tiital, munu leen maa xoxatal, munu leen maa naawtal, munu leen maa bundu xatal, munu leen maa saaga wala ngeen sosal ma lu ma génnee social media. Man maay toog ba mu neex ne damay lekkati nañ ma, I'm going off for a while. Waaye there is nothing any of you can say or do pour ngeen tax ma ngeen ne bundu xataal ngeen ma ba ma génna. Ba pare li ma ci métti mooy dafa am ci yéen ñoo xam ne dama leen dee rus te xamu leen ne dama leen dee rus. Bu ma benn idiot koolaat di ma wax ne waaw, dama bëgg nga supportal ma kii wala nga vote. Gis ngeen, duma seen moroom laa leen wax. Yéen, man li ma def ragal daf ko mun. Man dama taxaw ma ne leen Lekkuma dërëmi président Adama Barrow, waaye every election su duma lekkut Yàlla moom lay sànni. Man am naa voting card, man nekkuma di wax nii de. Voters card am naa ko. Ni may waxee lay sànnee karta. Waaye yéen li ngeen foog moo amut. Yéen foog ngeen ne gor yi dañ jeex parce que yéen da ngeen jaay seen ngor, jëndee ko lan? Ay moto wala few thousands. Man suma kàddu moo ma gënal loolu, parce que gis nga nguur yi dañ fay génn, ñeneen ñëw. Seen xaalis yi ngeen amee di ko jox xale yi, xale yi dañ koo lekk. Man fu ma ci dem dama naan lekka leen. Yaasin, man dama jaaxle ci Grandpa. Yaasin, man Grandpa seet naa ko, seeta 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 seet. Grandpa dañ ko war a def president of, su ma waxee tur bi gars yi gën maa saaga. President of Banjul Mortuary. Ay, ay, wiyayooy. Ay, ay, bay. Non. Imagine leen Peter Griffin mu ne moom pokaleeru na noonu, foog de dinaa ba toog mu ne jeegu na. Waaw, movement bi dafa dem ak yu dangam. Ma ne ko xaw ma dina demam du dem de, waaye yow doo dem. Waxuma ne movement bi du dem, waaye yow laa la wax, yow as a candidate doo ko fi gañee fii. Wiiw moom doo ko dégg, xaw ma keneen. Duma Yàlla, duma yonente, duma malaaka, duma xutbu samaan, waaye xam naa ne li nga wax ba tax mu toog laay wax ba tax doo toog. Nii la fi demee de. Wax la rek, bal dem, bal dellusi. Nga wax jox ma, ma wax delloo la. Loolooy politique. Lii mooy politique. Waaye yéen da ngeen di bugg a ngeen di throw shades at the president. Su nit ñi ñëwee di debunk seen bullshit, ngeen commencé mer. Gis ngeen nit ñi taluñ leen. Gis nga ñun doomi licin lañ ko fi yóbbuwuñu. Xam nga man maay ñëw rek di wax, waaye bu leen fàtte ne am na ñoo xam ne mu neewuñ wax bi, mu neewuñ social media bi, ñu ngi xam liñ xam ne tekk ni tubéy tubaab, boolewuñ ci noise. Ñu ngi xaar élection bi jot, ñu waaxu dem sànnil seen président ñëw toog. Du doon Grandpa. Du doon Grandpa, du doon Papa na de 63, du doon Peter Griffin, du doon Papa na Bohol, du doon Mamana Koset, du doon Mamana Kawas, du doon Mamana former vice president, du doon kenn ci ñoom, kenn. Kenn ci ñoom. Yéen, ragal féete day xañe wërsëg. Man fi ma féete maa fa far, xaaruma ci kenn, laajuma ci kenn. Xoolal, parce que gis nga Barrow, ñi ko jege ñëpp dañoo siisaate ba tax na man dépenduma suma life te dama support Barrow because dama soxla dara ci Barrow. Man maay support Barrow because ñi ma gis doyuñ ma. Looloo ma dugal ci support Barrow. Parce que ñiiroo beeg ŋaayoo bi laa ci munut. Waaye maa moom suma voice, maa moom suma plateforme, maa moom suma karta. Kum neex Barrow laa koo sànnil, kum naxari Barrow laa koo sànnil, te kenn munu ci dara. Rien du tout. Waaye li ma leen di wax, Gambien si, eewu leen. All that glitters isn't gold. Ñii ñëpp ngeen di gis ñuy ñëw di bàkk, ku nekk di wax Barrow lii, seen millions yi, kenn si ñoom amul ay evidence. Kenn si ñoom amul ay evidence. Ñoom ñëpp waxi politique la ñoo wax. Ku si nekk def nga tafaar boo xam ne buñ la ko waxalee fii ci social media bi, doo ñibbi sa kër. Wala balaa ngaa ñibbi nga xaar ba sa jabar, sa doom yi nelaw. Bàyyi leen uñi sutura. Yéen mënu leen a def politique te bañ see boole disrespect nit. Comme nag léegi politique bi disrespect la, nañ leen dem ba campagne bi start. May leen ma fi mu nekk, amaguma seen jot. Dama nekk di mobilize ay youths ak ay jigéen pour ñu dem welcomeal ma président bi Wednesday, inshallah. Yaa Dafa guddi ni kon ma jënd naa, ana Yaama Jallow, jënd naa waat suma alo alo ba, suma alo alo bale dama ko bàyyi woon kër Bakary Badji. Jallow Pulla Jeynaba, thank you. Xam nga li ma jaaxal si yéen Gambien si Sénégal, dañoo maye ay gifts di Wave. Yéen Gambien si da ngeen di toog rek di ree rek. Yéen daal doo leen maye dara, doo leen Wave kenn. Yéen, ay waay, yéen a ñàkk xel ni ngaana. Lucky, naka nga def? Lucky Dubi la am, Lucky ban la? Xam nga man nit ñi soo ne Amina, waaw yow nga xam ne nit ñi dañ lay déglu ba pare yow nga war a ñëw support ñu, ngay support Barrow. I'm like, how do you work that one out? How do you work out ne instead of man ma support Barrow, dama war a ñëw support sa candidate bi? Why? Because you know me? Oh, that's not how I work. Sorry. Man, I am old enough and ugly enough to look after myself. Election yi 2026 bi dina mel ni njambaani doma ma ñàkk suma ndey, dina forox, dina saf kaani, saf lingom, saf pooba. Yee, election 2026 lu nar a neex a ngi nii. Ku ko fekkeewul rek mboote nga lu neex a neex. Imaginal ay 8 o'clock bañ commencé all results yi, ma takkaat suma live. Papa na 263. Soobee Yàlla yaa sigindi. A maŋ xooxoo keta, a maŋ gañe. Grandpa na Pipeline. Miin na gàcce, xam na gàcce, mos na gàcce, daanooti na. Oh, Lucky, I love you more. Thank you so much. Thank you. Wax nga dëgg, danga ma dee follow, yow moom amuloo morom. Su ko defee ñu ne Peter Griffin from Family Guy, waa America nga laa laajte. I maŋ xooxoo keta, ite fanaŋ maŋ kañe. Sey. Son Excellence President Adama Barrow, dañuy delloo buy ca mboy mboy ga, defoon nañ ko fekkee déwén, dañuy baaxantal. Son Excellence, you are the elected president yet again. Nel na la jig, toogal, dundal, wéral, na say may di baawaan. Waaw, waaw. Góor balaa baax ñu koy ay ay loo mu am ñaari jabar. Ñun suñ président bi loolu la am, deux femmes. Bu solo ba kii dar ko left, kii dar ko right. Ma ne ko cëm, Son Excellence, dafa la saf ba kenn laal la, ku la laal ma yéen ko birig. Lan cooway bari rek. Ñii mënuñoo politique parce que benn dañ gaaw a mer. Ñoo mun nañoo throw shades. Ñoo mun nañoo indi ne président Adama Barrow lii la def, lii la wax, li mu wax waru koo wax, waru koo def. My phone number is 795 7453. Waaye bindal leen Lucky, waaye suma brother bi mu Wave ma nag. Xaar leen, xaar leen de. Waaw, waaw. Lii la, bindal leen ko number bi mu Wave. 795 la, 7453. Nii la, da ngeen di Wave. Ay, yéen tam jàppaleen ci guerre bi. Ndax 2026 dinaa wax ba xotteeku, da ngeen di toog gis CNN nii. Waaw, waaw. Ñu ma interview. Amina, when did you come? Ma leen last night. I don't have time. I'm going back to Gambia. Gambia neex na nag. Gambia neex na. Su dee am nga wér, am añ ak reer ak ndékki, am tuuti weccit, la neex def waaye. Ana suma brother Abdoulaye Diallo, Diallo Pullo. Pullo haalata gàcce, o ñaamata gàcce. Dëgg la. Ma ne, ku ne Gambia neexut, danga tooñ nguur, wala nga yaradeku, wala nga nekk si lu neexut Yàlla. Waaye boo yeewoo suba jox Yàlla juróomi waxtoom yi, nekk si li neex sa jëkkër wala sa famille, di toppatoo sa soxla, sa yoon nekkut ci kenn, campagnal ki nga war a campagne, nekk si sa soxla boppa, taluloo soxla kenn. Hey, Gambia neex na de. Man de si lii laa nekk man. Juróomi waxtu Yàlla yi, suma bànneexi jëkkër, suma wér gi yaram, support président Adama Barrow, lijjantiwuma problème yi kenn, suma problème doy na ma cax ak njara.
Inshallah, waa baax na. Thank you so much. Thank you. All these candidates, they'll come up on social media, pokaleeru, talk, feel so confident, di yaaxa a man like themselves. They call themselves men, but deep down they're princesses. All these princesses will sit on social media, have a dig at the president to the extent of other people's di ko ree, di pick on him, di ko body shame. Te ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo toog di body shame the president, I look at them and I'm like, taata ngaa jiiñ tubéy doxot. Ma ne ko taata ngaa jiiñ ngemba doxot di. Yéen li ngeen di seet si yéen politiciens si sax laay wax. Li ngeen di seet si président bi di ko gis ba di ko body shame, amul kenn si yéen koo xam ne danga koo xool te doo am loo ko waxal. Aka maa ñaaw làmmeñ. Waaye xam nga, this time politics, dama ko bëgg a def with respect. I started with respect and end it as usual. Waaye you guys are like pushing me? Te man, let me tell you something. Man doomi gumbo laa, xaw ma but. Xam nga gumbo munta rege ju doomam, parce que dafa fekk ay bëtam ne taruus. So please, bu leen ma génnee out of my comfort zone pour ma ñëw join seen nonsense yi ngeen di def on social, because I can play that game and trust me, I am brutal. Ni ngeen di pigee on the president, xoolal biiram bi. Come on, Papa na 263, you of all people, you should know better. Peter Griffin, yow, you know, you want to talk? Come on. Ku ci melul ni génni sooxa, yaa ngi mel ni ganaari firgi. And ngeen am the audacity pour ngeen di body shame nit. Am ay jigéen ñoo xam ne personnalité zéro, ñoom dañ foog ne social media bi mooy seen kër, foofu lañ war a toog wax nit lu leen neex ba pare ñu dem toog seen biir kër yi di naan ko fi di xaxataay. Man ku ñëw ci social media bi cottal ma, ma cottal la ba nga ba say man may di baawaan. Man ku ma cottal ma cottal la, xanaa yëguma ko wala dégguma ko. Boobu moom xam nga nit ki doo xam sa kanam xam sa gannaaw. Waaye dama ne man ku ma cottal ngir dama support président Adama Barrow, su ma génnee pour cottal la, ngeen xam ne maa leen gën a yaradeku. Maa moom suma boppa, gannaaw Yàlla, gannaaw Yàlla buur bi, du mbindeef bu ma moom. Yu bari dama ko dee rusa def léegi because dama dee rus suma jëkkër, dama ko jox respect so much to the extent léegi-léegi nit saaga ma sax, I let it slide because cër bu ma jox suma jëkkër la. Su toogee yu bari duma ko dee mun a def, moo tax duma dee live comme as usual like before. Waaye soo leen maa jaay bu cete ko, ngeen maa jaay yarade ko, ngeen foog ne yéen mun ngeen maa decide what to say, who to support and when to come on live, da ngeen di duul. Xam ngeen loolu. Yéen xam ngeen ne da ngeen di fen. Man kenn duma sàkkal ku ma war a àndal ak ku ma war a support. Su ma bokkee yoon ndeya bàyyi sax amuloo fit boobu. Waxuma laa yéen nga xam ne ay tanaki, ay God knows what, social media laa leen xamee. Yéen ñi ma xam real life sax, I'm not bothered about you guys. Dama ne man su ma demoon ba président Adama Barrow supportatuma ko, ma support Yaya Jammeh, moo ma gënal. Man duma wuccu ba pare lekkaat ko. Duma leen vote, dama leen wax ne yéen duma leen support. Su desoon si yéen kenn rek, ma dem Mauritanie di leen woyal Ould Daddah ñëw na Paris. Seen coow bari na, yebaate bi ngeen di jaay yéen, it's either your way or the highway. Yéen na ngeen foog ne yéen yéen a moom nit ñi. Ku support président Adama Barrow, waaw, yéen yéen a tax Gambia yaaxu. Xanaa gisu leen ni yéen yéen a yàq Gambia. Yéen ñi bàyyi seen ndey yee seen bàyyi si kër gi, amu leen loo leen leen wax, ngeen ñëw jël bàyyi jàmbur di ko disrespect on social media any time of the day. Yéen yéen a xamut seen boppa. Yéen li metti Gambia ci yéen la jógee. Am ay mag yu ñàkk a fayda, ay xale dañoo saaga président bi, ñu ngi ko siyaa di comment di ree.
Yéen yéenay dooleel ñi nga xam ne ñooy saaga président bi. Te kenn si yéen kuñ saaga woon ndeyam ak baayam, I won't be seeing you guys laughing. Waaye foo leen fekkee ñuy toroxal président bi wala di ko disrespect, ngeen foog ne is funny. Well, let me tell you something. A joke is meant to be funny when the other person is laughing. You don't see those that love the president laughing when you're making your stupid jokes or remarks. Waaye da ngeen foog ne doo leen génn social media, da ngeen foog ne nit ñi duñ tasee yéen in real life toj seen benn but. Loolu ngeen foog. Waaye gis ngeen koo xamante ni dafa foog ne social media dëkk la, make sure ngeen dëkk fa, bu leen mus a génn in real life. Parce que fii ko leen fi yëpp real life, boo leen génnee, boo si social media bi, boo leen génnee real life ñu coota leen. Doo leen dara. Few few likes ak supporters ñoo leen may ay mbaga. Yéen, président bi amatul anything to prove to anybody. Yéen ñi ko body shame, yéen ñi ko disrespect, proof na loo xamante ni seen ndey yee seen baay yi proofuñ ko. Biñ ko bëggoon a saraxe, dégg naa papa grand pana Pipeline mu ne waaw, président Adama Barrow daf ko waroon a gërëm parce que moom moo tax mu dégg His Excellence. But sorry sir, but let me rectify you. Dama disagree with yow because président Adama Barrow nga ne daf la war a fay, daf la owe so much. Of course daf la owe so much, waaye lim la jox, parce que yow biñ koo fal yow fekku la fa, fekk yaa ngi ca kees ga. Mu ñëw génnee la ca kees ga, def la vice président, doyut mu defaat la, naka la, ministre, nga def lu la neex. Kon yow président Adama Barrow em naak yow, wala yow yaa ko war a delloo wéccit, waaye moom fay na la ba wis la. Képp koo xam ne dangaa toog fii naan waaw président Adama Barrow, sooy liggéeya moom doo wax dara, suñ la dàqee nga doog a ñëw toog di wax waxi nit ku daanu ci saret. Nga dem toog a président Adama Barrow, ngeen wax waxi gor, nga génn di seen nag comme tame si góor. Man moo tax Yàlla dimbale na ma. Man dama leen teel a xam, moo tax ma paqueté leen ba ngeen baax, tegee leen boor. Duma leen support, aw ma reason sax pour support leen. Góor guy nettali foo ko supporté? Góor goo xam ne dafa seen. Yal nañu Yàlla musal si loolu. Président Adama Barrow nag, bi ma nee man système laa démba ba tey, foofu laay musa taxaw. Dama ne munu leen ci dara, du mbindeef. Te lum leen jaral nag pour ngeen taxaw ne da ngeen koo xeex, mu jaral ñu lu ko raw, ñu taxaw pour ono ko mu delluwaat ca. Te yéen da ngeen ma du déglu, man dam foofu dama fa fàtte woon, xaar leen ma ñëwaat fa. You guys, da ngeen ma dee déglu, waaye noppa bu bon ngeen ma dee jox. Some of you guys. Président Adama, bi ma leen waxee ne fi mu nekk nii ba 2053 moom la ñoo votal. 2053 la time. No, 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 not this time. Yéen, waxuma third time, waaye su buggee fifth term ñu jox ko ko. Parce que yéen joxe ngeen fi ay 20 terms, jox ngeen fi ay 33 terms. Su buggee 50 terms ñu jox ko ko. Barrow rek lay dégg ci mim réew. Defu fi nag dara. Judduwul ni përu firdo, du doomi fi ak mbaam. Ñaari naara ko góor a ko jur. Mu juddu ñetteel leen. Bañ ne amin wala daalin amin, ndeyam ak baayam dañ ne amin, te amin bi dal na de. Moom xolam métti wut de. Yéen su waxee ngeen criticize ko, su làkkee angale ngeen criticize ko. Fuck the English language. Who cares about whether I'm wrong or right in speaking English? Do I give a rat's behind of how I speak the English? It's not my, man, xanaa man dama worry about how to pronounce he or she. Most of you guys are saying he when it's a she. But it's only the president mooy ñëw wax dara ngeen président mu ne lii, président mu ne lële. So who cares? It doesn't matter ban angale la pronounce wrong. He's still the president. He is still your president. Yéen ba pare, these mugus even fail to understand that he is their president. Am ay dof yoo xam ne la, President Adama Barrow is not my president. She is not my, I'm like, go and ask your dad whether he's a he or a she. You dumbass are so stupid. You cannot even know the difference between a he and a she. And yet, yéen a am the audacity pour ngeen di point fingers to the president. Yabaate ngeen.
Ok, man li ma wax mooy, bul ma xam, bul ma miin ba tax nga foog ne am nga access to my private life, ba ñëw ne danga maa wax who to support ak kan nga bugga man ma support. At the end of the day, moomuloo ma, sàkkuloo ma, ba saa su la neexee ma dunda wala ma dee, feyuloo ma ba saa su la neexee ma xëy. Yaa ngi maa dégg? Soo bu leen ma call ngeen di ma wax nonsense. Man li ma wax, wax naa leen ne ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp. Man ci penc mi laa ñëw toog, yéen ñëpp toog, ma ne leen man day rus naa dem ci beneen parti ne dama against President Adama Barrow, parce que dama taxawoon wax àdduna yëpp ne he is my brother. And I want to see to that. I have to see to that. Billahi, bàyyi leen ma rek ma dee ak ngom gii, parce que leneen lu ma def rek du suma cër. Man duma wax ak nit luy senn ci biti. Yàlla may na ma ngor googu. Lu ma wax ak nit yóbbu ko bàmmeel. Ku ma jàpp bu ma la bàyyee, laaj leen ko loo ko def. Waaye man dama mun suma nit. Man ku ma jàpp ba bàyyi la rek, bu leen ma laaj lan ngeen jotee, demal nga laaj ko moom lan nga def Amina. Ndax man gor laa. Rus naa àndaa nit tey ëllëg ñuy sikki sàkka ne ma Amina li nga ko def. Man duma wax ak suma nit ba mu génn ci biti. Duma seex ak suma nit ba mu génn ci biti. Dama mun suma nit. Moo tax bàyyi leen ma ak suma nit ki, suma président bi, His Excellency President Adama Kairo Barrow. Gis nga duniyaa koteŋ niŋ a naata, niŋ Ala ye Adama naati, nte niŋ Adama le be ɲoo la. Maa leen wax lii kay. Parce que dafa lii dellu si waat mooy maa waxoon ne he is my brother and he is my brother. That word have to stand. Suma brother bu ma bokkal baay wala bu ma bokkal ndey ak baay bu taxawoon tey ne dafa nekk président, billahi duma ko support, dama support président Adama Barrow. Li tax nag ma ko gën a support, Adama Barrow bi mu ñëwee xàmmeewut xeet, xamut kanay pël bee soose bi, naar bee joolaa bi, soose bee saraxule bi, séeréer bee bambara bi, ñëpp la emale. Chinese bee tubaab bi sax président Adama Barrow xamu ko. Làkk bu jóg mu ñëw làkk ko dem ak moom. Ragal naa nag ñi nga xamante nii, soo gisee ma gën a jàpp président Adama Barrow, dama bugg a xeex ak ñi nga xamante nii dañ naan ñoom saa yu ñu winee ñun ñu jàll féeri bi, te juddoo ci Gambia bi, yaroo ci Gambia, suñ ndeya suñ bàyyi juddoo Gambia yaroo fi. Lu mu leen jaral pour ngeen xeex président Adama Barrow, mu jaral ñu lu ko raw pour ñu taxaw sampa président Adama Barrow. Xanaa du lii moo nar a neex? Béy leen ma, bu leen jël suma énergie bi yëpp. Fi mu nekk nii, suba incha Allah damaa dem. Fan laa war a dem pour jëndi? Fan am asabi UD, kana am asabi NPP? UDP moom colour bi, UDP dañ tax ba di colour yellow bugaatuma ko. Loo ma gis nga piis bu seer soo ma ko mayee, parce que dañ ma dee may ay piis. Ibrahima Ba, nuyu naa la. Dañ ma dee may ay piis, waaye di moment ne lum seer seer su nekkee yellow dama ko dee mayewaat. UDP tax nañ bi I don't like, I hate the color yellow. Waaye dimbale leen ma ngeen wax ma fan laa mun a jëlee aso bi NPP, yóbbu ko suba sa ñawkat ba mu ñawal ma ko caaya, caaya juy direeku. Waaw, moom laa nar a sol Wednesday dem teeru ji His Excellency. Gambie nag ñu ngi wax yéen ñëpp ngeen génn teeru ji président Adama Barrow. Dinañ leen wax ne ñaara mun kenn te ñetta du bëri. UDP ñun saa yu ñu génnee mbooloo, ay matured women, men ñooy génn. Ñun luyewuñ ay nit, jëluñ suñ taxi di dem collect Basse ak Brikama Ba. Waaw waaw, ñun dëkk bi président bi tollu rek ñooy génn. Ñu gunge ko ba State House ne ko, "Sleep well, my president, have a very good night." Ñun ñu dem tëddi. Waaw waaw, nii la fi demee de. Kon ñu ngi oo Gambien si, génn leen. Yéen ñi bugg a président, suñ nee Gambien si bugg a leen nag, saraxtu wuñ kenn. Waaye xam naa ne ñun mënu leen ñoo muñ, ndax coow li, coow li ñun la. Dama ne mënu leen ñoo muñ yeneen parti si, ndax liw bi, liw bi ngelaw li la, mooy président Adama Barrow. Xam naa ne foog ngeen génna di vidéo na xoolal nit ñi, nit ñi fii nii. Da ngeen dem foo fekk, da ngeen di dem place boo xam ne ay ñetti nit ngeen fa fekk ñu taxaw wala ñeneen. Bàyyi ngeen rumburmaa ba ca bunti airport ba wala ba Brikama, te dañ koo dem jëli to the nearest point fu mu nekk, ànd ak moom di diri.
Keroog ku waroon a liggéey wàccal 12. Ku waroon a dem lopitaan xaaral ba Thursday morning, because yoon bi dafa busy. Dëgg dëgg dañ koy block. Time waa yow ñuy freeze time. Time la ñoo stop, kenn du move. Président Adama Barrow, segam cogga yaa mun a jugee dëkk ñëw ñu leen di teeru, waxawalaa nag borom réew mi. Ku doon nelaw na nga yeewu, borom réew mi day dellu si. Nga ni Son Excellence, yaa mun, yaa ëpp doole, yaa gën a féetee président, ndax yow nag yaa dëkk biir State House, Ori Mary State House. For those of you that think ne you can come to my page and disrespect me, think again. Because if you do, I will drag your father's father, your entire generation, and slap them into nonsense. So this is my page. The only voice that matters is mine. You have your opinion. Shove it down your throat. Swallow it and drink water. Get out. Fii du sa page. On this page, I support His Excellency President Adama Barrow. I support his agenda. If you don't like it, go to Mali. But this page, maa ko moom de, na mi yoonam. Lu ci waay mën di wax ne Président Adama Barrow, jàmm rek ngay am, Son Excellence. Tuxoo naanoo, reyoo, tëjluwoo, tëjuloo. E xoolal, doxal ba kenn laal la. Ñoo laa support, muy taw, muy xiin, muy ngelaw, ñoo laa support ba delloowaat la biir State House. Gis nga coow li, wax ji moo fi bari rek. Noise makers yi ñëw social media naan waaw, suñ nit ñiñ am, ñun ñooy jàmbaar yi. Kenn du fi jàmbaar, benn jàmbaar a am, mu nga State House, dem leen toog. Yéen ay maji maaman ngeen. Xam ngeen maji maaman mooy maji bu ñuul boobu nga xam ne tees boo ko def ci togga mu yàq ko. Ñun nag, ñun kaani ci ko lañ ak a ñëw saf te bari maana. Ñun dañuy dóor, di fayu, di màtte, di gajje, di yuuxu, di waayu. Moo tax ma ne, this is my page, mine only, and I support the president and his agenda. If you don't like it, demal nga toppatoo sa soxla. Ba pare, man dafa am lu ma jaaxal. Lu tax these people are not doing rallies like my president? Why are they not doing rallies now? Comme papa naa waaxu, moom dafa waaxu rek di nuyu, hello, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ndeysaan, ma ne ko ay waay, bàyyil joxe loxo bi. Corona is still in the Gambia. Salaamaaleykum. Te moom ki moo nuyu doo ko gis. Ko kenn nit ki rek la moo nuyu ak ñaari nit ñi, ñooñoo ngi liggéey, they don't even care if he is a candidate or not. Salaamaaleykum, man la waa. Kon xamee nga ma, waa xamee nga ma kay. I'm like, why do you want people to recognize you? Uncle Lelel, go sit down. We don't want you as president. Lel, lelel, lelel. I have to end this live because nonsense yaa ngi start di ñëw, maa ngi start di wax nonsense, and you know me, when I start, I can't stop. But li ma leen wax rek mooy Wednesday la ñoo welcome His Excellency President Adama Barrow, and ñu ngi wax supporters of the president ñëpp, ñaanuñ kenn koo xam ni sa xol dafa lëndëm. Yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak Son Excellence President Adama Barrow, génn leen, añ leen ba suur, ngeen génn ñëw ñu welcome président bi. Waaw waaw, delloo buy ca mboy mboy ga, ndax ñëpp xam nañ ne président bi dafa génnoon, day dellu si waat. So dañ koy welcome, day tasee leen na fu leen neex, dem leen Latrikunda, dem leen airport, fu leen neex dem leen, yóbbu leen ay sabar, make leen noise. Man moom foo leen dégg bongo gi rek, xam leen ne fa laa ne. Ndax keroog yee, waaye man dama war a dem jëndi power bank. Dama bugg a power bank, dama bugg a suma ring light ba dee, xaw ma fu ma ko defati, bu ndaw ba ma daan amee. Foog ma jënd. Jënd naa alo alo bi. Hey, maa nar a rëkk dëkk bi nag. Soo leen mbootee suma live, inshallah la ñaanal leen ma. Yàlla bu doma mun ci man dara, Yàlla bu caga mun ci man dara, Yàlla bu kokomina mun ci man dara. Yal na ma Yàlla musal ci fenkat, duulkat, jaxasekat, Rambaajkat, taskati réew, yóbbukati information. Yal na ma Yàlla musal si nit ku bon, nit ku xam lu ma xamul, nit ku yëg lu ma yëgul. Yal na ma Yàlla musal si nit koo xam ne dañoo tëdd ba guddi mu jóg wër ñu. Yal na ma Yàlla musal si fly away Peter and come back Paul. Amin yaa rabbi. Waaw, su ko defee nag dama leen di bàyyi. Waaw. Xaar leen balaa ma leen di bàyyi, xaar leen ma naan suma cocktail bi. Suma jëkkër ñëwagut, du wàcce ba tëri. Xaar leen de. Mbatu, mbatu, ali mbatu ŋa n na cocktail o miŋ. Cocktail bi. Man tay cocktail nag, cocktail bu sedd bi le. Dama ko def ci freezer bi ba mu ice, ma génnee ko fa def ko ci fridge bi nekk suma bedroom. Waaye ubbi ko tamit. Cocktail baa ngi bugg a santa. Nee leen amin, ku ne amin di nga fekkee déwén. Su ma paree léegi tey ma am call. Waa Amina, Amina, yow tam li nga wax yëpp. Amina, yow tam bàyyi loolu waaye. Ana Gambien si. Gambien si, billahi wallahi talaay, they pretend that they know me. May leen yéen na xamu leen ma. Waa nekk ubbeeku na. Oh, life is good. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. President Barrow, yal nga am ndam. President Adama Barrow, ni kii bi neexee nii, cocktail bi ni mu neexee nii, sedd. Mu ngi sedd si sama xol bi. Def ko ori police, sama xol bi sedd na. Waaw, sama xol bi sedd na torop torop. Yal na ko sa xol bi seddee December, inshallah. Amin ya rabbi. Neex na de. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oh, gis nga su ma paree dinañ ma call. Ana Musa Jack, brother, nuyu naa la. Waaye lii neex na nag, guys. I have to love yous and leave yous. For those of you that think that you mun ngeen maa call pour wax ma to change my mind, sorry. You cannot change my mind. My mind's already been made up. Te amuleen right sax pour ngeen call ma ngeen wax ma nonsense, because anything you say is nonsense to me. Dégg ngeen? Wax naa leen ne man ciment laa, benn yoon laay tooy. Ruus naa wax ne President Adama Barrow suma brother la. Ma demaat ci beneen party, new or old, dem taxaw di criticize the president or di ko disrespect. That won't sit right with me. So that being the reason, ku si am koo bugg a support, support ko. Ku ci am koo àndal, àndal la moom. Waaye bàyyi leen ma ak ki ma àndal, bu leen ma call. You cannot convince me. You cannot change my mind. There is no, nothing, nothing, absolutely zilch you guys can do to change my mind, okay? Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Grandpa na Pipeline. Gis naa la ngay dox di yoot. Ay waay, grandpa, yërëmal sa bopp nga yërëmaale ñu. Grandpa de gis naa ko muy yoot yooti cekes. Ma naan ko cekes, gin gin, cekes, cekes. Wax naa leen, nonsense bi start na. I have to go to bed. Ma ne dama jaaxle sax, waaye grandpa nag xaftaanam rafet na nag. Ma ne ko sa xaftaan rafet na nag, grandpa. Wooy, grandpa, sa xaftaan amul lu mu jarut. Yee, grandpa nag. Xam nga dañuy guux tuuti. Foog ñu guux guuxaat, xam nga loolu mooy sàppali. Bu ko sàppali, saf na ba noppi, nii la ñu ko bëggee, bu ko sàppali. Barrow, bu ko sàppali. Saf na ba noppi, nii la ñu ko bëggee, bu ko sàppali. Adiyaata. President Adama Barrow, bu ko sàppali. Saf na ba noppi, nii la ñu ko bëggee, bu ko sàppali. Barrow, bu ko sàppali. Saf na ba noppi, nii la ñu ko bëggee, bu ko sàppali. Grandpa, noppalul. Ñun ñoo la bëggul. Amul looy def.
A tax ñu bëgg la, demal tëddi. Su ma ewoo suba, gars yi saaga, saaga. Ama fan long, ama fan long. Bamba, thank you so much. Thank you so much. Thank you. Jërë ngeen jëf, ñu fanaan jaama. Maa ngi ci campagne bi nag, soo leen ma gisul rek xam leen ne maa ngi ci jaama, waaye doole leen maa ñaanal, parce que bu kii sàngoo deri béy dañ bari, noon yi dañ bari, ñoom élection dañ koo lekk di ko naan. Politique su jotee dafa am ñoo xam ne dañ dee booxa golo gi. Fii kenn xaritoowu fi kenn. Ku fi bàyyi sa xarit ngir politique, su politique jeexee nga rus. Man politique du tax ma bàyyi suma xarit, politique du tax ma bàyyi suma nit. Waaye su la politique jaralee nga bàyyi ma, ne la óor ne after politique bi dañoo continuer bàyyi wante bi. Waaw, parce que ku nekk am nga right to support ku la neex. Man, I choose President Adama Barrow. You guys choose who you want to choose. That's not my problem. I'm not even going to care whether you choose the person or not. It's none of my business. But one thing I will not let anybody is for you guys to think ne because you know me well, mun ngeen ma dictate of who to support. No, that's totally no. That's a no. Munu leen maa dictate, munu leen maa wax kan lay support. Bugguma seen candidate si, duma leen bugga. I have nothing against them. I don't hate them or nothing. So that being the reason, ana Mariama. So I will love you guys and leave you until then. Yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla sàmm. Lépp lu ñuy ut ci àdduna, yal nañu ko Yàlla yombalal, Yàlla barkeel ko, Yàlla barkeel njaboot gi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Until then, have a very good night.